Gazelle di fecc ak Ndeye Gueye. Man boobu génn naa Gazelle, maa ngi woon defar les Lions, mais ñoo ko yar. Suñu raq la, suñu xarit la. Peut-être daaw ñu wax téléphone lu bari, mais des fois mu gis dara, magu jàmbur envoyé ma message, mais du koo xam ne dañu sekk tout le temps dañuy wax wala dañuy demalante. Voilà, raq la comme fecckat yëpp ni ñu nekkee suñu raq, nekk suñu xarit, nekk suñuy doom.
Tey loolu ngay xaar ci justice ak insécurité bi nga xam ne mi ngi daw ci dëkk bi?
Waaw, justice moom incha Allah xam naa ne ñoom seen liggéey rafet na te li war ci ñoom dinañ ko def. Man loolu yaakaar naa ko, ndax ñoom ñun ñoo tax ñu nekk fii. Voilà, xam naa ne incha Allah lépp dina leer bu neexee Yàlla. Yal na Yàlla leeral lépp rek te Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot ci. Voilà.
Mais association des danseurs, yow da nga ci bokk. Tey ngeen war a def conférence de presse, lan moo ci war a nekk seen taxawaay?
Waa association des danseuses, may nuyu suñu président Pa Moussa Sonko. Ndeysaan, boobu ba tey mu taxaw ci taxaw bu rafet, que ne woon bu kenn wax nañ leen dal, parce que dañu am métit te li mu wax dëgg la. Ñëpp a ñàkk, mais ñun fecckat dañoo ñàkk. Tey ñuy jouer théâtre dañoo ñàkk, tey artistes yëpp ñoo ñàkk. Voilà, Pa Moussa tey dafa ne woon ñu daje fi ñun ñëpp, ndax keroog nekkoon nañ fi, mais moom mooy suñu président, ndax moom lañ ko teg, mooy suñu njig, lu mu wax loolu la ñuy def. Que ñun ñëpp ñu tase fi tey gisanteeg yaay Aziz Dabala, masawu ko, masawu waa Ginnaaw Raay, di wax ne métti na, métti na ci ñun ñëpp, ndax ba mu amee ba tey kenn nelawul. Yaakaar tas na ci xale boo xam ne mën naa ne jamono bi moo fi tegoon loxo te ñëpp nangul ko ko nag. Fecckat yëpp nangul ko loolu. Dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla xare aj na fi daw si. Mais artiste ñëpp a ngi ñëw, ñoom Ndeye Gueye ñëw nañu, Oumou Sow a ngi ñëw, ah ñëpp a ngi ñëw daal. Di ngeen gis ñëpp tey incha Allah, di ngeen ci gën a waxtaan, ndax mën naa ne man mënuma sax wax, mais metti na daal.
Mais lu mel ni la, naka la mën a, lan la mën a def ci image danse?
Man dama naan est-ce que danse amatina? Man laa mën a wax am na ba tey, mais da ngay ñi doon fecc sax dañuy découragé, parce que man am na xale fecckat bu ma ci jot tey, sama doom day yirim, ñuy waxtaan, ndax man maa ko jàngal aar, ma xam ko, yar ko ci li nekk ci man moo nekk. Dama naan ko dalal, yow doo bokk ci dara, ndax dama ko xam, dama ko yar, te li nekk ci man moo nekk ci moom. Voilà, mu ne ma bàyyi naa fecc, ma ne ko bul bàyyi, xale nga, continuel. Te fecc mën naa ne aar la rek loo xam ne xale yi dañ koo gis di topp ci ñun. Te yaakaar naa bu fekkee ne dañoo gis lu ñu ñun li ñu fecc ci aar def ko mu rafet, te gisuñu ci ñun dara lu ñàkk fayda, bu ñu toppee rek dinañ dem. Xaw ma nag léegi xale yi lan la ñu bëgg jublu ci aar, mais lu doy waar la daal. Mais fi mu ne moom artistes yi, fecckat yi surtout, ñu dal, ñu wàññi tuuti, xoolaat seen vie, xoolaat ni ñuy feccee. Am na fecc yoo xam da nga gis tey ñu koy fecc, du fecc bu rafet, ay fecc bandi yi yoole yoole amul sens. Jigéen feccal sol lu jot fecc, boo waree lëmbal nga lëmbal, boo waree baara mbay nga baara mbay, xam nga génne suñu culture, mais pas que niñ koy defee léegi. Ñu wàññi tuuti, xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare, dara jaru fi dara. Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan naa ci yéen ñëpp.
Samba Nguer, keneen ak keneen. Tey mu mel ni xeetu ñaawteef yi mel ni bu amee, ku nekk di ci profité, ñii di ak seen i compte ngir bëgg lu ñu wax. Tey ñoo déglu suñu justice ko gënul.
Non, yooyu du ma si tontu, ndax xamal tax du ma si tontu, parce que Aziz moo toll noonu. Aziz moom moo toll noonu. Ñun Aziz, xam nga, am na yu bari yoo xamante ni gis nañ ko si site internet bi, xam nga, yaa ma gën a xam. Ñun yooyu duñ ci tontu, waaw, parce que Yàlla rek kay dëgg te Yàlla rek a wóor, waaw. Te xam naa ne justice su Sénégal xarañ nañ, waaw. Kon dañuy sant Yàlla, sant Yàlla rek a ñu war. Man ñun suñu diggante ak Aziz dara méttiwul. Ñun Aziz mi dem moo ñu metti. Man laay ñaa Aziz mi dem man moo ma naqari, mais du leneen. Waaw, sama diggante ak Aziz laay xool, moom mi dem moo ma metti, mais du dara. Waaw, ndax Yàlla rek a wóor, ah, te Yàlla am na, te ku gëm Yàlla am Yàlla, téye Yàlla, ñàkkoo dara. Kon Yàlla na Yàlla di gën di leeral, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Waaw, Aziz fa mu nekk man tiitatuma ci moom, gëm naa ni ma nga àjjana, ndax li tax ma wax ko, doon naa toog ak moom, am na yu bari yoo xam te ne doon naa ko seetaan ci yërmande gi mu am ci xale yi. Aziz bu ñëwee ci koñ bi sax dina yëkkati xaalisam, xale bu mu romb boo jooytoo dara mu yëkkati ni la am, ak lim dund ak waajuram. Aziz même barki Seydina Muhammad, papaam ji génn àdduna, toog naa mu koy ñaanal. Billaahi da koy ñaanal, papaam da koy ñaanal. Toog naa mu toog papaam di ko ñaanal bay jooy. Aziz chaque àjjuma mi ngi si bàmmeelu papaam di ko defar, di toppatoo. Ah, kon boo amee ñaanu waajur am barke baay, kon lan la? Ah, Aziz ñun tiitalutuñ ko dara. Ah, nañ ko ñaanal fa mu nekk, ah, suuf sedd ci kawam, Yàlla yërëm ko, ah, xare ko àjjana, ah.
Mais déggee xibaar bi, Ñoo def jéey bi dëkk fii si même quartier bi ak yéen, nan la def surtout ñu tëgg tey si Nabou Leye ak ki nga xam ne mooy Serigne Sarr, te ñu ne ñoo jege woon loolu ak.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, bu ñu ko déggee métti nañu trop, mais lépp rek dañuy bàyyi ak justice. Waaw, lépp dañuy bàyyi ak yoon, yoon def liggéeyam. Ñun loolu mënuñ see sori, waaw, parce que justice dafa am, yoon am na, nañ bàyyi yoon rek mu def liggéeyam. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan quoi, vraiment. Ok.
Baax na, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, yow guy gi, maa ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla defal la jàmm ak suñ mbokku site internet yi, parce que yéen it xam nga seen liggéey ngeen di def quoi, kenn mënu leen a ŋàññ, kenn mënu leen a wax dara. Waaw, parce que yéen yéenay leeral, waaw, yéenay leeral, yéenay xamle. Waaw, mais tamit di leen koy teg ci yoon. Waaw.
Ñu koy jaale bu baax, ñu koy jaale bu baax. Yàlla suuf woyof ci kawam.
Waaw, ma fay ubbil.
Waaw.
Rek. Waaw, gars yi, ñu leen di bëggee bu baax, di leen ziare, di leen wax ni dañu ñàkk suñu rek. Waaw, ngeen baal ñu rek.
Nit ñi dañuy dégg ñuy wax rek, wax ji bari lool, ku ci nekk di revendiquer man Aziz lii ak lii. Lan moo waral coow lu bari lool ba nit ñi di wax wax ji wax?
Ki faatu moo toll noonu, ki faatu moo toll noonu, Yàlla moo def. Aziz dafa bëri woon jàmm, xam ko ñëpp, dafa bëri kaf. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana rek. Suñu rakk jooju jàmbaar loolu la waxoon nag, mun na sama yaay, sama yaay, sama yaay. Jégal leen ñu rek, ah, ñu ngi tuub nag, ngeen jégal ñu rek ba beneen yoon. Ah, jërë ngeen jëf gaay jaa.
Moom la doon tiitaroo kay.
Dem nga fa léegi. Billaahi wallaahi. Barke Seydina Muhammad.
Ay seen frère la.
Bari jom. Ñàkk ngeen koo xamante ne
sama kër la daan nekk guddi ak bëccëg, fa la daan nekk. Wallaahi. Ah, mais sant.
Amul urgence.